Macky Sall ni bu kenn génn, confiné Sénégalais yi ba noppi ni leen dajale leen ma 1000 milliards, ñi ma confiné dama leen di alimenter. Ñu dajaleel ko 1000 milliards, jox ko ko pour mu alimenter ñi mu confiné. Ñii seen baay dee demuñu, ñii seen yaay dee demuñu, ñii gisuñu seen ay doom pendant des mois, ñi waroon takk jabar takkuñu jabar, ñi waroon a ngénte ngénte wuñu, ñi doon def i'tikaaf dematuñ ci jàkk yi, juma amatul, feetu korité amatul, feetu tabaski amatul, ñu annulé pèlerinage. Adduna bi ni tekk, Sénégal ni tekk tekkaaral. Wopp jaa ngi commencé xuwaat nu dëkk ba tuddati sax ci Chine. Sénégalais yi woo Macky Sall ni ko dimbali ñu ñu ñibbisi parce que fii dañuy dee, yónnee ñu avion. Macky tànqam lu leen benn français moo fi indi Covid 19, ay nit yu bëri dee fi, ñu confiné nit ñi, nekk ak nit ñi ci test yi, ku wàcc ñu testé la, di jële ay nit ay Pikine, mobiliser gendarmerie ak sapeur pompier, mel ni kuy lakk, kuy fay lakk. Sénégalais yëpp tiit xonet, ñu yegg ñu fu ñu Yàlla yeggul. Et Macky Sall nii dañu nekk ci guerre. Ok, guerre boo xam ne Xalifa maag yow dañuy bokk ndey ak baay, yow nga am loxo bu gudd mën a lijjanti, ñu utal la autorisation de circuler ba noppi jox la ay avantages ci fonds yi ñu dajale. Ñu bokk ndey ak baay, yow ngay ñibbi doon dawi dépense pour loo yóbbul sa njaboot. 20 heures jot ñu teg la ci ab rond-point 20 heures ba 8 heures. Non, quelle méchanceté! Billaahi am na ñoo xam ni Xalifa tenue mécanicien laa leen fekk ñu toogee ko ci sedd bi, nga xam ni kii demul kër kenn pour contaminer qui que ce soit, dafa liggéeyi woon dong pour am dépense. Xoolal 20 heures ba 8 heures, yow boo xoolee ñooñu xam ni bépp benn dërëm bu nit lekk ci xaalisu Covid bi manque de respect la ci ñuy des. Covid bi li fi lëndëm bari lool, am ñuy génne ay kees ci xaalis bi mel ni seen xaalis bu ñu def seen poche di ko génne comme ni mu leen neexee. Ñu ni déetawaay ñiy def ay marché yu kenn xamul, ñu jëndloo nit ñi ay blouse, ñu dem jëndi ay pyjama yu ñuy fanaandoo. Dégg nga coow lu fi amoon ci gaz oxygène bi ñu doon wax. Yooyu yëpp boo ko dajalee am ñenn ñoo xam dañu leen a jagleel ay ndimbal. Maa ngi koy wax démb ci sama vidéo minuit bi, ma ni nan nga mën a joxe artiste bi def musique ni Covid daf ko jàpp ba tëggatul ay soirée, dafa nekk ci crise, nga jox ko ndimbal 1 million, bàyyi baykat bi nga xam ni la mu bay mënu koo jaay ndax dañ ko ni doo déplacé wu, bàyyi artisan bi nga xam ni li mu ñëw gisatul ku ko jënd ndax dañu ko confiné, bàyyi transporteur bi nga xam ni dafa gaare otoom parce que dañu ko confiné, bàyyi chauffeur bi ak apprenti bi ak coxeur bi joxoo leen parce que dañ leen confiné. Et pourtant artiste bi buy tëggi soirée pour dundal njabootam moo tax, chauffeur bi buy xëy di dawal oto pour dundal njabootam moo tax. Nga ni kii mérito na ma dimbali ko, kii mérito na ma dimbali ko. Loolu moo tudd nag ñu ni kaay leen seet ay communicateur traditionnel pour jox leen ñu ñuy véhiculer le message. Ban sénégalais moo yëgul woon ni dañ ko confiné?
Kenn.
Ban communication lañ doon jàllale ba tax ñu jox communicateur traditionnel xaalis pour moom war ko di séddale wala war ko di téye di ko doxale ni mu ko neexee, soppi garde-robe, soppi oto, ba noppi am autorisation de circuler, jóge dëkk ak dëkk, jóge faneen ak faneen. Xalifa, gis nga temps Covid 19 li ci am ci ay njombe, am na ñoo xam ne bëgguñu woon mu jeex. Benn wax dong laa ci gëmoon, muy waxu Macky Sall bi mu waxee ni bépp Sénégalais bu génn à partir de minuit te demoo liggéeyi, amoo bérébu liggéeyukaay bu précise, la ngay doxi amulul njëriñ Sénégal. Wax boobu de ànd naa ci ak Macky Sall moom. Képp ku génn à partir de minuit te demoo liggéey, la ngay liggéeyi amulul Sénégal njëriñ. À part ça, li ci des lépp ay naxaate la ak ay dóor. Ñaata nit la ñu fayloo 30 000 parce que dañuy dox takkuñu masque? Alors ci masque bi ñu lay exiger, beneen sénégalais comme yow bu la ëppul dara, gënu la ndey, gënu la bàyyi, gënu la juddu, moom mi ngi ciy bénéficier wu ay millions yi millions ci marché masque yooyu. Yow ñu jàpp la fayloo la 30 000 ci takkoo masque. Dañoo jox nit ñi masque. Moustapha Diop li mu ni moom la commandé ci ay masque.
Est-ce que ñëw na?
Non, waxuma sax ñëw na. Lépp laa la wax, bu ñu ko ñëwoon ci ay masque teg ko Sénégal, suñuy sët sax nañ takk ci masque yi.
C'est-à-dire que ñu jël Sénégal yi fowe leen. Cour des comptes def ci rapport teg ni nii la gestion bi demee woon, tuumaalul ma Samba nii ma Demba, lii mooy gestion bi, c'est à vous de juger. Waaw, bi ñu juger gis ni am nañu def ay jalgati, waaye li ñu bëgg ñu jël kii yooyu, rapport yooyu, xotti ko sànni. Yow li amoon ci coowal ceeb bi ci Covid 19 bi fekk la fi.
Waaye.
Ceeb yi ñu commandé woon te ñëwul, ceeb yi ñu doon joxe, mais kit alimentaire yi ñu waxoon moom la ñuy joxe nag, kan moo jot kit alimentaire complet? Li ñu waxoon moom la ñuy joxe ci ceeb, diw, saabu, macaroni et cetera, amul kenn ko jot pat bu mat. Mais pourquoi jotuñu pak bu mat? Lan moo tax? Ku ñu ko jox? Nu ñu ko dogalee? La moo tax ñu jox ñenn ñi ay autorisation ñu circuler ni mu leen neexee, joxuñu ko ñu ci des. Ñu jël dëkk bi fowe ko ci façon boo xam ne mënoo ko imaginer. Mais ñi lekk xaalis bi ñu ko génnee. Nañ ko génnee. Man kii li ma leen di ñaan mooy képp koo xamante ni bi jox nañu la nga mën a justifier lañ la jox, joxe nga ko comme niñ la ko sante, bu la kenn téye fenn di la sonal ci wàllu politique. Te góobu ni politique am na ci. Ku ñu jox te mënoo ko justifier, boo fayee itam nañ la bàyyi. Yomb na. Boo defee engagement mën a fay itam nañ la bàyyi nga dem uti ko ñoo fay.
Fay rek.
Nañ fay. Parce que dañu soxla xaalis bi. Bàyyi 1000 milliards li mu mën a def Sénégal bari na. Dañ ko soxla. Xëy na kenn mënut a fayoo ko 1000 milliards yi parce que ay lay yëwan am na lu ñu ci def. Bàyyi Khalifa, jalgati gi amoon ci Covid 19 bi fii ci Sénégal, am na ñoo xam ne Eldorado la ñu ko defoon.
Sénégalais yi di souffrir.
Sénégalais yi di souffrir. Moo tax nag arrestation bi commencé na takkarnaase. Waaw, mais bien sûr, mais mooy li ma ne arrestation bi, ku nekk na nga reconnaître rek jalgati gi nga ci defoon. Bu dee dette nga def reconnaissance de dette, dem lijjanti ci ko ñëw fay. Bu ñu privilégié kaso bi, nañu privilégié arrestation ak engagement, parce que xaalis bi lañu soxla quoi. Nit ki dugg kaso amul njëriñ, mais xaalis bi lañu soxla quoi. Boo justifié nag bi ñu la ko joxee, jox nga diw ak diw parce que nii lañ la ko séddalee woon noonu, sa jaan wàcc na. Waaw, waaye xam nga nguuru Macky Sall ñoom yooyu seen yëf la, dañ naan la joxal joxal diw, mais ci joxal diw googu am na yeneen lu ciy laxasu. Yow bi nga xam yaay joxekat bi moom, dañu lay defal benn privilège boo xamante ni bii boo sàgganee tuuti di nga fóot ci liñ lay jox. Ñu bëri dañoo fóot te kat yëf yi noppeegul de. Bul fàtte ni ci séddale bi boole nañ ci ay chef de quartier, boole nañ ci ay imam, boole nañ ci ay sëriñ.
Ci Yàlla.
Am na ay sëriñ sax yoo xam ne jox nañu leen ci séddale bi pour ñu dem séddale ji. Ah oui, bul fàtte ni dañu tëjoon jàkke yi.
Waay waay.
Dañu tëjoon jàkke yi, tëj manifestation diine yi. Joxe gi dafa joxe gi bàyyi 1000 milliards du caaxaan, dañ ko doon joxe ni mu leen neexee. Moo tax nag foog mu am ay arrestation, mais buñ leen dugal ci kaso yi. Xanaa ko bañ a fay wala nga bañ a reconnaître wala ngay jéem a def ay jeu de cache-cache. Mais boo directé ci li ci say propos, boo defee engagement nañ la bàyyi nga dem wuti ko.
Waaw, vraiment.
Parce que ku génn lu te mënoo fay dara. Bu ñu def comme affaire Macky Sall yooyu, nañ ko def yëfi patriotisme.
Fay ñu bàyyi la.
Fayal ñu bàyyi la, ñu jël xaalis ba jëfandikoo ko ci naneen. Dañ ko soxla, dañ ko soxla. Et ni ñu ko defee ci Covid 19, bépp rapport bu génn, moo xam bu Covid 19, moo xam bu OFNAC, moo xam bu IGE, ni ñu def ci Covid 19 bi nañ ko def ci maire yi. Rapport IGE li mu indi ci ay jalgati ci maire yi, nañ ko yundu lu set. Collectivité territoriale yi, démb maa ngi lay tudd ay làmp yu ñu destiné woon village yi, maire commune yi gàttandu ko, samp ko ci seeni buntu militant yu nekk ci commune ba ñu nekk, te village yi lañ ko jagleeloon. Mais yëpp ay jalgati la, yooyu yëpp ay détournement d'objectif la, yëpp yoon am na ci droit pour wax ci. Mais Covid 19 na ku nekk assumer responsabilité. Am na ñoo xam bu ñu tëddee dañuy nelaw de, parce que biir na leen. Te wax naa ko sama benn ci sama vidéo minuit hier bu dem bi, ni képp ku ci lekk ak position boo am, surtout ci côté communication. Nit ñi amoon nañu même position, jot même proposition, mën a tàllal jël ci ni mu leen neexee, mais gedd ko parce que jaralu leen ko, parce que seexlu nañu xaalis bi.
Te bésu tey bi day ñëw.
Bu même boo séddul bisu tey bi sax, amal loo bañ. Même boo séddul bisu tey bi, amal loo bañ. Ah oui, moo tax nag dañ fay, nañu fay de. Waaw, nañu fay rek ñu bàyyi leen.
Nañu fay.
C'est simple.
C'est simple.